Ak saam jàngal la xabla ak baxda, xamal la Fatiha sunni ba mu jeex, moytutul la sëriñ. Nga defaat keneen sëriñ ko la jàngal Fatiha, du xabla ak baxda, du dara ci xeeti diine yi lu mu la jàngal, xamal la sa borom teg ca. Wax dëgg Yàlla, kii boo ko defee sëriñ, yaa ko def sëriñ, waa xam nga du sëriñ. Sëriñ du aw askan woo xam ne ku ca juddu di sëriñ, taalibe du aw askan woo xam ne ku juddu taalibe. Sëriñ ak taalibe xam-xam rek a ñu boole. Te dama ne toujours ne taalibe ak sëriñ nawle lañu. Na sëriñ mel la taalibe war it pour mel ko. Waaye ku la jombale boppam, nam mel mu jombale la ko, toogal bay li sa bàyyi moo gën. Cheikh Moussa nag nam meloon la bëggoon ñëpp mel ko. Yaakaar naa ne nam meloon Cheikh Souleymane mel na ko. Mbooloo mii mu dajee ba Cheikh Moussa yi nekk ci jamono dajaloon mbooloo mu toll nii. Kon mbir mi kanam la jëm, te waxoon na ko kanam kanam la jëm loxo. Kon lii tey firnde na ne kanam la jëm, te lii tey doon lekku. Su ko defee ne kon na nit ñi yeewu baax, xam ne Cheikh Moussa dimbali jamono ko tax a jóg. Yee nit ñi ñu xam xakk saa li ñuy ànd ak ñi ñuy ànd ak yaakaar leen ci Yàlla, ñu xam ko mooy àgg ci Yàlla, gis Yàlla. Gis nga diina ji, ñi jàng ñëpp xam nañ ko di, dañ déggul lañ jàng rek. Ku ne xam na ne lislaam tàmbale ci julli ko ak asaka, ñëpp jàng nañ ko. Aqida ca lay tàmbale, aqida mooy pas-pas ak gëm Yàlla. Loolu la ñu doon yar sahaaba yi ci Daarul Arqam 10 at, gëm Yàlla, àgg ci Yàlla, tawhiid, te leen yar ba ñun ñëpp xàkk sa àgg ci Yàlla. Sariya doo ko wàcc 10 at yooyu ku safaat àjjana nga jëm. Te julli amul, xoor amul. Kon kay wax dëgg Yàlla mbir maa ngi cosaan la ko cosaan loolu nag dafa nekk sew-sew boo xam ne ñun dañ ko mujjee. Saaba yi dañ ko tàmbalee woon ñun yéeg dem ci kaw, ñun nag dañ ko mujjee ñun. Wala sax xamuñ ko, ñun dañu mujj rek ci jullee koor ak asaka lañ woon, moom la ñu xamoon. Au lieu kon ñu yar ci gëm Yàlla, yar ci tawhid ilaahiya, ba suñ gëm Yàlla dëgër ñu mën a jaamu Yàlla. Moo tax julli gi màttal rek, ñu ngi ko sujjoo rek, waaye parce que yar bi ñu la woon ci tawhid moo amul, xol bi ñu waroon defar moom moo amul. Kon saa yi bi defar na waaye baati moom dara nekk. Moo tax ku wér di xam Yàlla rek say julli mat ay koor dara baaxut. Suñ ko waxee rek métti na, waaye xam nga ne lay defar julli du ci biti la, waaye ci biir la. Xoolal yéene sax boo ko bàyyi ci biir yàqu na, yéene rek. Te yéene wax dëgg Yàlla kenn du ko gis. Kon mbir mu mën a doon baatin ba moo koy yàq, waaye saar bi du ko yàq. Baatin nag moo mat yi teew, baatin nag mooy lii nga xam ne moom ngeen yor. Moo tax nag kon nañ sant Yàlla baax, te it xàq saa delluwaat ci Cheikh Moussa baax, xoolaat ko ci biir ak ci biti, xam ne mooy borom jamono. Dama wax ku ne yaa jàmm moom jamono, te mënoo soppi nit ñi rek, moom mooy jamono. Gis nga jamono mooy nit ñi, du suuf si la, du asamaan si la, du garab gi la, nit ñi rek la. Ndax loolu laal nit ko moom ba dina dem. Kon nag ki moom nit ñi mën na la defar, kooku mooy borom jamono. Te loolu nag Yàlla defal na ko ci loo xam ne bu ñu neexee ne gisaguñ kum ko defal. Mbooloo moo xam ne kum ci ma doon pegg ba jëlee gën la boo fëgg mu ne la àgg naa ci Yàlla. Cheikh Moussa la ko Yàlla defal teg, kenn amu ko, kenn amu ko. Moo tax la ko waa ji gént loolu te bu dara dul dara ku baax na ko damaa gént ay ñaara la rek woon, ñëpp a weex, dara ñuul amu ci. Mu ne ko dee baax na, waaye mu tegtale ko ñooñu ne bu ñëwee Yàlla nag ma ca may. Mu ne ko duñ ko da maye de, duñ ko da maye. Kon xam ne la waa ji soo damaa gis ay ñaara yu bari wër la, waaye maa ngi laa ñaan bu ñëwee nag ma ca may. Cheikh Moussa ne ko ñooñe duñ ko damaye. Ñaara kuréel mooy ñi ànd ak moom. Koo fëgg xolam da ngay fekk mu leer nañ ak Yàlla. Saa ba nag mën na tilim sax ba ngay bugg ko xeeb ko tuutil ko, waaye xol ba Yàlla rek ci la. Bu taxee waxee it nga xam ne Yàlla rek la yor. Su ko defee nag kon loolu yaakaar naa du lu yomb, te Yàlla defal na ko te teg nañ ci bët tey. Tey day gën a leer ba faaw na. Ni mu leeree tey nii, boo léegi mu gën ko leer. Ni ko mag ñi leer le boo léegi ndaw ñi gën leen ko leer, ndax ndaw ñëpp gisuñ Cheikh Moussa bi. Waaye xoolal xol boo ci làmb Cheikh Moussa nga ci fekk. Te ci gën a bëri ñëpp kenn tegu ci bët Cheikh Moussa. Am na ñuy defaru bay defar te gisuñ Cheikh Moussa sax far. Kon ku leen defar kan la? Loolu nag ku ne xam nga ne kanam la jëm te kenn xam fu mu yem. Moo tax moo waxoon ne daay gi tàkk na de, fii la tàkkee, waaye foofu ngeen kenn xamu ko. Sama loxo ba Touba, ba Tivaouane, ba Ndiassane, ku ma woo woyu la wax la loolu dindi ci Alxuraan wala hadiis wala sam xel. Kon nag kon Cheikh Moussa yëkkati na loxoom, loolu mooy bàkk. Parce que Touba gam joxoñ loxoom kilifa moo fa ne, Màkk gam joxoñ loxoom kilifa moo fa ne.
Mboolem pays yi diine yi doxal na fa baaraamam ne sama loxo ca kaw. Kon nag loola baatit ba mooy lan? Mooy moo doon jant ci jamono. Kon tiim ñëpp war a leeral jamono it nag. Su ko dee kon nag jëmm ji tey woote ci barab bii tey kenn la ci moom. Su ko dee kon dañ koy ndokkeel ndax la génn si Moussa gàcceel ko siggal na ko, gàcceel ko siggal na ko baax a baax a baax. Parce que mbooloo ñu dajale yaakaar naa ne képp ko xam ne xam nga Cheikh Moussa wala nga bëgg Cheikh Moussa boo gisee mbooloo soxla daan seet. Te nag alhamdulilah ñu koy ñaanal baax di ndokkeel mbooleem ñi nga xam ne àdduna ñoo ak moom ci ay sahabaam. Wax na ko ci waxam te Sëñ Tuubaa daf doon wax ne boo tegee yónni taw tegoo saaba soo tagg mat. Kon nag ñu ngi koy tagg di ko sant ak i sahabaam, di sant mbooleem ñi fi teew lépp. Ñu ngi sant di gërëm ci turu sëñ bi. Jotaay bi dafa xaw a yàgg ba ci tënk kàddu yi rek, waaye alhamdulilah liñ naaloon suñu biir xol moom yaatu na lool, waaye alhamdulilah ñu tënk fii rek ngir jàggal jotaay bi. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.